Waaw, ok, maa ngi lay fay bu baax.
Honorable, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay bu baax. Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Tey nan nga gisee élection yi fii ici à Yéni Kaw?
Waaw, élection yi de, ni ma ko gisee fii, ça va. Xëy na nag am na lu des parce que participation bi ni mu waroon demee demeewul noonu, mais ñu ngi am yaakaar si liñ fi gis parce que nit ñaa ngi voté quand même, mais ni mu daan demee daal demeewul noonu, mais quand même nit ñaa ngi voté, waaw.
Amoo leen fi benn problème boo leen fi constaté depuis ce matin?
Non, amuñu benn problème fi. Vraiment ñu ngi ci jàmm ak salaam, ñu ngi voté, ñaa ngi voté, ñaa ngi dem di ñëw, benn problème daal amu fi.
Amoo leen ay manquement liste boo?
Non, benn liste yëpp mat na. Li fi war a am yëpp si matériel bi yëpp complet, au complet. Waaw, dara daal manqué wu fi. Lépp lu wàllu jëm si wàllu matériel pour élection yi leer, pour élection dem daal, dara manqué wu fi.
Ban message ngay lancé?
Xanaa nag sensibiliser nit ñi rek que citoyen yi dafa war a def wàllu citoyenneté, dañu génn ñëw wote. Xam nga loolu laa leen wax nag, nit ñi dañu génn ñëw voté si, loolu laa leen di sensibiliser. Waaw, loolu laa am lu ma leen di wax. Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, ñu fay bu baax, di ñaan Yàlla nag suñu président Macky Sall bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam.